Salaamaaleykum, maa ngi nuyu képp koo xam ne mu ngi toog di bëgg Infos Rewmi. Ñu leen di nuyu, di leen ziar, di leen jaajëfal bu baax a baax, di ñaanal nag ñu nekk si hôpitaux yi, yàlla nañ tane mun a dellu seen njaboot. Ñu nekk si prison yi, nee naa leen tey ñu ngi Parcelles Assainies, te buñ ne Parcelles Assainies, naanaan yu bari fii lañ dëkk, mais tey benn naanaan lañ fi fekk, muy Tapha Mbeur. Ñëpp xam ko si wàllum làmb. Tey moom lañ seet si fii. Nuyu nañ la.
Waaw, ñu ngi fay ñëpp, di la nuyu yow, di nuyu waa Infos Rewmi yëpp, di nuyu waa Sénégal ak képp kuy suivre Infos Rewmi, di nuyu waa Parcelles yëpp 1 ba 26, surtout sama waa koñ, waa Unité 20 bi yëpp, ay seddantal bi. Nuyu naa ñëpp, di nuyu sama gaay yi nga xamante ne ñoom ñoo ma fekkal fii. Waaw, di siyaaraat Sénégal, àdduna yëpp, waaw.
Kan mooy Tapha Mbeur?
Waaw, Tapha Mbeur, loolu soo ma ko laajee dama si sawar a tontu. Tapha Mbeur doomu Parcelles la, c'est l'enfant chéri des Parcelles Assainies, le chouchou de la lutte sénégalaise, le philosophe de l'arène, de doomu ndey Yantia, il faut progresser, ñëpp xam nañ loolu. Waaw, Tapha Mbeur daal doomu Parcelles la, nekk ci làmb di bëree. Kooku mooy Tapha Mbeur.
Ñu gis lan moo tax nga bàyyi lépp nga choisir làmb bi?
Làmb xëy na bëgg-bëgg la quoi, ak tamit loo xam te ni dañ ko bëgg depuis ñu nekk xale. Am na fu ñu si toll te bëgg-bëgg moom mooy lépp. Dem ba benn instant mënatuñ ko booleeg dara, moo tax ñu gëm ko, di ci góorgóorlu, di ci def fula ak fayda tamit, lépp lu mu laaj pour am ci li ci nit ñi am, parce que liggéey la léegi, liggéey la. Moo tax ñu ngi ciy góorgóorlu, di ci liggéey suba ak ngoon. Lépp loo xam te ne mën nañu avancer loo ñu nekk ci, lépp lu ñu mën delloo ginnaaw ñu bàyyi ko.
Ñu gis la yàggul tuuti nga am victoire, nan nga ko dundee?
Waaw, victoire bi sant Yàlla rek ak sama gars yi nii, parce que victoire bi mun naa ne man maa nekk ci kanam rek, mais ñi ci ginnaaw presque ñoo liggéey victoire bi yëpp. Man maa dem rek mottali li des quoi, parce que làmb jour ji moo gën a yomb ci làmb, mais leneen li ci ginnaaw moo gën a métti.
Dégg nañ ne da ngaa ragal Reug Reug.
Reug Reug? Non, ragaluma Reug Reug, wax dëgg Yàlla. Làmb moom, képp ku ci takk ngemb, jàppal ni bis bu ñu leen làmb boolee dinañ jëflante.
Non, nee nañ da nga ko ragal.
Non, man ñi ko gën a kawe laa soxla sax pour wan leen ragaluma ko, parce que man làmb amoo ku ma ciy baaxel.
Eggoogoo foofu, yaa ngi noonu ragal Reug Reug, nga naan ñu ko gën a kawe.
Non, maanaam pour xamal leen ragaluma kullu mbër, parce que man ragal, waaw, xaw ma fu xaw ma nu ragal di mel. Waaw, man fi ma dëkk ragal amu fi, Parcelle lañ dëkk ñun. Waaw, ak mafia bi fii amul ragal, ragal du fréquenté sax fii, dëgg dëgg.
Ñu gis làmb bi instant yi amul violence, mais des fois da ngay gis benn mbër jóge beneen, jóge écurie dem beneen écurie ne man fii laa far. Nan nga gisee loolu?
Waaw, loolu.
Te ñu war a mun a bëri.
Waaw, mais làmb moom affaire de gox la. Làmb affaire de gox la, parce que mënoo nekk Parcelle ne da ngay waa Parcelle war la ngemb yóbbu la nga bëreeg ñeneen, nga ne da ngay reyanteeg waa Parcelle, wala nga dëkk Guédiawaye wala Pikine wala feneen di reyanteeg sa waa koñ. Amul sens nga dëkk ci benn kër di xeex ak waa kër gi suba ngoon. Bu dee am nga fit, am nga sañ-sañ, génnal nga dem wane sa mën-mën feneen, parce que loolu la quoi. Man moom loolu laay dund, moo nekk sama xol. Man Parcelle laa gëm, làmb affaire de koñ la. Képp kuy défendre kuréelu Parcelle dama lay sotle. Man tamit su may défendre ji kuréelu Parcelle di tàllal ñëpp waa Parcelle loxo. Ku dëkk feneen nag, waaw, dañuy jëflante, parce que làmb affaire de jihaad la. Waaw, ñun jullit yi ñun ñooy jihaad ak zindi yi, dëgg dëgg.
Nga nekk na koo xam ne ñëpp dañ lay bëggee. Instant yi gis nga dëkk bi, affaire xale yi, sacrifice yi, tey looy wax ci loolu?
Waaw, loolu moom kenn du ko rafetlu quoi, loolu kenn mënu koo rafetlu. Te ñun aussi nit boo nekkee koo xam te ne dañ lay suivre rek, boo amee actualité bu xew war nga ci mën a wax. Loolu li ma ci mën a wax mooy lan: képp koo xam te ne am nga sa doom nga téye ko, parce que kenn mënul génn di surveiller kenn. Ku ne yaay surveiller say doom, téye sa njaboot. Xam nga sa doom boo toogee durée bu yàgg gisoo ko, nga génn xool ko. Bu dee dafa jàngi, heure jàng bu paasee nga xam ni heure bii xale bi daan na ñibbi si, nga dem seeti lan moo ko téye. Te tamit loolu du lu rafet quoi, dafa ñaaw. Sénégal ñun xamuñu yooyu, ay sàcc ay doomu jaamur rey ko fii, sacrifice. Ñu ñaan daal suñu borom musal ñu ci loolu, Yàlla buñ ko gis. Ñu ngi koy dégg nag, mais Yàlla buñ ko gis.
Modou Lo ak Ama Baldé combat la de.
Làmb ji ñëpp ay combat lañ, ñëpp ay combat lañ quoi. Mais Modou Lo moom, man du ma manager am. Ma koy ñaanal Yàlla may ko combat bu rëy, may ko ci.
Boobu combat bu rëy la, ñëpp moom la ñuy yàkkamti.
Waaw, mais ñun bëgguñu ko, ñun waa Parcelle.
Da nga ragal Ama?
Non.
Ama da leen di caw de.
Day caw sa xiir. Ñun ragaluñu loolu. Maanaam yow de mës nga dégg ñu naan la ragaluñu loolu.
Non, Ama day caw.
Day caw, ñun dañuy encaissé. Ñun mboldo la ñu yor, ñun déggoo ma dee. Modou Lo mooy këf sa xiir, day këf di bàcc.
Est-ce que mën ngeen jëlaat seen revanche si Balla Gaye? Est-ce que pare ngeen?
Waaw, làmb jooju Modou Lo pare na pour bëre ak ñëpp. Modou Lo daal ñun instant bii nii gars yi ko soxla, même soxlawul kenn.
Moom mooy wër Balla Gaye na Balla Gaye moo ko may 1-0.
Waaw, mais bis bu Yàlla dogalee combat boobu taxawaat, incha Allahu rabi, gars yi dinañ gis bu baax nu mu nar a demee, parce que Modou Lo champion la, ñun xam nañ ni mu demee. Yàlla na ko Yàlla may combat, may ko ndam lu rëy, parce que Parcelle ñun moom mooy suñu champion. Ñu ngi koy ñaanal combat, ñaanal ko ndam lu rëy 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 rëy, parce que mooy suñu kilifa fii biir Parcelle. Maa ngi koy sant bu baax nag, parce que sama combat taxaw na si, assisté ma, xam nga, gunge ma, Yàlla may ma ndam. Aw ma fayam ak kullu mbër buy takk ngemb Parcelle rek, aw ma sa fay. Maa ngi sant ñëpp, barke Alxuraan.
Lamb la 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 apporter nga nekk jeune instant yi, lamb la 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 apporter?
Bon, pour le moment làmb maa ngi ciy gis sama bopp, parce que ñu ma xamul woon ñu ngi may xam. Mais li ma ciy ñaan Yàlla mooy am ci li si ñëpp am, mooy teraanga, parce que képp kuy liggéey dañ ne mag buy naan ndox mu tàng suukar saa tax. Teraanga moo tax képp ñëpp di jaayante. Ñaan naa Yàlla suñu borom dimbali ma, ma làmb ma am ci maanaam teraanga, dimbali sama bopp, dimbali samay waajur, dimbali samay am di jaam ak ñëpp ñu si xaj. Loolu laa ciy ñaan, te maa ngi ci liggéey boobu noonu di ñaan suñu borom dimbali ma, dooleel ma ba ma matal loolu noonu ci kàttanu Yàlla.
Looy xaar takk jabar?
Non, l'heure n'est pas encore venue.
Te ngay jël si xale bi de, xale yi dégg naa da ngay jël si xale yi.
Non, Tapha Mbeur, xanaa déggoo yow kiiw sama hymne national. No film, no femme, no chain, no wine, no aya, no bimbam.
Ah, dégg nañ da ngay toppandoo Modou Lo, mën nga ñu may tuuti rek?
Kooku su ma grand la quoi. Des fois damay faral di ko sonal, xam nga, su waxee ma ne ko yee isam la sant Yàlla, parce que yow booy dëgër dëgër bopp isam la mooy loolu noonu daal.
Da ngay déglu mbalax?
Mbalax, waaw, damay déglu mbalax. Ñun ay Sénégalais lañ.
Mooy sa woykat?
Te ay boy banlieue lañ. Non, ñoom ñëpp sama wéykat lañ, mais da ngay am ñoom da nga leen déglu bu baax quoi.
Kan ngay gën a déglu bu baax?
Ñoom ñëpp ñun dañuy déglu ay nu mu tërati, dañuy soo dañuy déglu Sidi Diop, xam nga, Jaabira, Wally Seck da koy dagate, Pape Diouf da koy corote. Man bu ma woyloo, xam nga, man damay suivre mbalax. Ñun ay boy banlieue lañ.
Sa ban combat moo la gën a marqué?
Pour le moment, ci combat yi ma jot a bëree, combat bi gën a marqué samay supporters daal mooy suma combat ak Tmax. Samay supporters moom, parce que laaw jooju, bon, dañ ci doon dem, mais dañ doon amuñu woon fit bu dëgër quoi. Tmax doon champion, xam nga, am moment bu mu tolloon, xam nga, di daan ay boy. Bon, ma jël ko, boy yi doon am xel ñaar, Yàlla def ma daan ko, dama leen soulager foofu noonu quoi. Moo tax combat boobu noonu bokk na ci li gën a marqué samay supporters. Mais man sama combat ñëwagul. Combat bi nga xam ñi ma xam te ni moom laay mébét di ko wër ñëwagul quoi.
Balla.
Non, ñu ngi ci kanam quoi, doo wax kenn lenn, wax feeñ.
Xale yi dañ lay caw de. Si woykat, si comédien yi, kan ngay bëgg?
Si comédien yi, les comédiens ñëpp.
Kan?
Ñëpp ñëpp, waaw, Diop Fall ak Kombe ak Mañuxu.
Lu tax nga ne Diop Fall ak Kombe ak Mañuku?
Trio boobu daf ma neex, parce que loolu mooy cool mbëng mbëng tungu ne. Ñooñu foo leen tëgg nit ñi génn, ñooñu foo leen yóbbu nit ñi kontaan. Man ñooñu laa tuddee cool mbëng mbëng tungu ne. Sabar ñett yooyu ko yor de, foo leen tëgg nit ñi génn.
Tey nga nekk jeune, ah, tey booy conseiller sa yenn morom yi wala yenn yoo xam ne bëgg nañ mel ni yow, loo leen di wax?
Waaw, làmb moom boo ci nekkee bëgg dara, da ngay jox cër ñi la mag, xam nga, nangoo entraîner, parce que làmb bu la ci kenn nax, sport entraînement la, amul tricher. Boo nangoo entraîner, jox cër ñi la mag, xam nga, respecté say làmb, nit ñi dañ lay bëgg. Fii looloo fi nekk. Bu la nit ñi bëggee nag, nga wane fulla ak fayda, da ngay dem. Man loolu laa gis, te ci tànk yooyu laay dox. Képp koo xam te ni tamit sama nit nga, ma xam la ngay dund làmb, nekk mbër, loolu laa lay digal. Sa koñ nekk fa xar, boo demee ci làmb ja doo boo doon faa doon gaynde. Mais mënoo nekk ci secteur bi gaynde, bëgg a nekk ci làmb ja, xam nga, doo fa doon gaynde sax saa boo demee foofu, parce que ni ngay naqaralee xoru nit ñi, boo demee foofu doon neex, sa xol du fa neex. Képp kuy mbër mu ndaw, xam nga, boo nekkee sa koñ, solol malaanum xar mi, xam nga, xarum yar doon tekk, gaa yëpp bëgg la, di la gunge. Boo demee làmb ja doon gaynde, loolu la ñëpp sax di wër.
Loolu laay digal sama bopp, moom laay digal mbër yëpp.
Merci, ñu ngi lay jaajëfal, dañuy bàyyi nga tàggatoo ñu tëj.
Waaw, damay sant ñëpp, sant Yàlla bu baax nag, di sant sama gaay yi nga xam te ni ñoom ngeen fi fekk. Xam nga ñoom laay jàlloo, xam nga Amen Naar, Tafa Fay, Vie Almuxri mu Alvin, xam nga kii moom mooy Bay Fall bi. Alliance colonel ma koy seejo obrigado Santinho ma njaay topp kee mooy yam li xaa day bës day tey, mais ay jàng lay def quoi. Ak am di sunu grand Zisso Pakala, moom la ñuy wax Pakala quoi, mais pas Pakala mbër, Pakala jour quoi. Di sant waa Parcelle 1 ba 26 ñëpp, di gërëm mbëri parcelles yi, di sant samay supporters nag ñëpp, di bëggee waa marché Dior, waa marché Gueule Tapée, ñi nga xam te ne samay làmb nañ siy jàpp, képp ku may jàppale daal. Di wax parcelle maa ngi tàllal ñëpp loxo. Tapha Mbeur seen doom la, ñu gunge ma ma yegg fii Modou Lo xam te ne ay ñoom Papa Sow ñooy suñuy champion, ma yegg fa wala ma dépassé ko incha allahu. Sama combat ak Moustapha Gueye numéro 2, boo gisee ma bëree ko noonu, mun naa ne li ma si bëre li si ëpp conseil la, parce que ñu bëri dañ ma bu doon 15 conseil laa si am, 14 yëpp taxawal déglu ko la. Man xam naa ne bu ma ko jàppee mu jeex, mënoon naa abrégé combat bi, mais boo ko defee tamit comme gars yi nit dañ lay gunge di la yóbbu làmb, day baax nga def li nga xam te ni moom lañ lay digal. Soo defee loolu sottiwul, nga doog indi sa idée bopp. Bon, looloo tax ma respecté consigne boobu, def ndànk déglu ko, parce que am na ay xale yu mu bëreloon, bi mu bëreek ñoom dañoo dox si kawam, am ñum si daan, am ñu ko si daan. Bon, ñëpp ñu ne ma boo ñëwee tey ko nga déglu ko, bu ñëwul nga doog a dem. Looloo tax ma ñëw. Te aussi man dama préféré bu may duma di duma ay xale yoo xam te ni bon dañ naan ñii say naataango lañ, ma duma leen ñu xam ne xale bu ndaw laa duma. Bon, dóor mag du ndam, moo tax ma ne kii vaut mieux ma jàpp ko bu mu dëgër daal daan ko, moo tax sama loxo jógul. Mooy wax ni Tapha Mbeur xeexam des na. Waaw, man xale laa, damay jàng, du ma ne mokkal naa xeex de, mais mbër yi ndaw yi, bu dee mbër yi ñoom ñooy wax Tapha Mbeur xeexam ñorul, képp ku ma ci bëgg a ñoral sama xeex, jëlal sama combat ak man nga wan ma ni sama xeex ñorul. Ñun ay boy parcelle lañ, dañoo def enfant de la rue comme ñëpp. Ñun du ñu ay boxeur de, mais bañkat lañ. Boo ñu bëggee xeex ak ñun, dañuy taxaw xeex ak yow bu mu neex. Du ñu ay boxeur nag, mais ay bañkat lañ. Looloo tax ni muy xeexee nii xeexu bañkat la, pas xeexu boxeur. Jànguñu xeex yenn jàng xeexee, mais suñu coach aussi tamit daf ñu siy jàppale. Grand aada dañuy jàppale bu baax ci xeex bi. Ñoo amee combat yi, takk ak ñun gant, takk gant nga takk ngeen ni xeex ci géej gi. Xam nga yooyu tamit day bokk ci mbër. Ñu du ñu ay français, ay anglais lañ ci làmb ji, te ci kanam dina leer incha. Mais bëree pare, booy yu bëri dinañ toog jox ma Tapha Mbeur, jox ma Tapha Mbeur, mais bëgg a bëreeg Tapha Mbeur taxul nga bëreeg Tapha Mbeur, parce que man dafa am fu ma jógee, am fu ma toll. Am na booy yu bëri yi di wax jox ma Tapha Mbeur, man du ma bëreeg ñoom, parce que man dafa am fu ma visé, am fu ma war a yegg, te samay adversaire xam nañ seen bopp. Te aussi ñiy suivre làmb, waxuma ñi nga xam te ne dañuy suivre seeni mbër bëgg ma bëreeg ñoom, non non, ñiy suivre làmb xam ne amuñu mbër, xam nañ ñan laa war a bëreel. Mais am na mbër yoo xam te ne defuñu fi dara, du ma bëreeg ñoom. Yee maa ngi xool ci champion yi ci kaw, du ma tudd turu kenn mu yaakaar ni da nga koy viser wala da nga koy préparer di ko waajal. Non non, ñi ma war a bëre xam nañ seen bopp, promoteur yi dañ ko dox, te incha Allah dinañ bëre bu soobee Yàlla.
Baaraam bi, grand bi dala koy touché wala?
Baaraam bi, waaw, grand bi da si jàpp quoi, da si jàpp ci biir bëre bi, mais loolu dara, xëy na benn entre parenthèse la woon si biir bëre bi rek, mais après géré naa ko ba jàpp ko, defaral ko affaire, yaa ma gën a xam.
Bëggaat nga combat ci saison bi balaa tëj?
Bëggaat naa kay, incha Allahu rabi, parce que ñu ne xale lañ, làmb lañ yaakaar. Buñ bërewul duñ suñu xam nga cere du am tuuti ñeex. Moo tax làmb laa yaakaar, maa ngi xaar koor gee ngi dugg, après koor pare naa pour bërewaat incha Allahu.
Merci, ñu ngi koy jaajëfal bu baax. Balaa loolu damay remercier Cheikh, di remercier Laay sama papa, nee naa la yow bu du woon yow làmbaay ñaaw. Di remercier ñëpp ñoo xam ne dañoo jël seen xol ak seen xel yëpp def ko ci Infos Rewmi, ak képp koo xam ne day bëgg Tapha Mbeur. Gars yi am na ñoo mu ngi fi de leen di lan yëngal
gësam. Ñu ma bëgg a bëggee daa am ñoom dama leen bëgg a siyaar, parce que sama combat dañ ci sonn, mooy ñi nga xam te ne dañuy gérer convoi moto yi. Sama combat, convoi bi day ëpp ay 100 moto, ñoom Mor Guy gi ale T-Max, xam nga sama waa écrit grand aada ak mbër yi, parce que du mbër yi dañoo bari, boo tuddee kii bàyyi kii day mel ne daa am ñoo xeeb. Écurie bi yëpp maa leen di siyaar, ak écurie yi ne parcelle, parce que ñun écurie yëpp benn lañ. Sama écurie, sama coach, gars yi may jàppale convoi, ñoom Baye Mbaye booy may yóbbu si oto yi, ñoom saa bàyyiwuma kenn, sama gars yi fii waa Intervin mafia yëpp, waa Casa frontière Palestine mafia, xam nga waa Massé Dior, waa frontière ba, xam nga bàyyiwuma kenn. Parcelle 1 ba 26 rek boo ko waxee jeex na, Grand Médine, Grand Yoff, Cambérène, ñëpp, képp kuy jàppale Tapha Mbeur rek. Xam nga xëy na micro moo jafe, di jégalu ñëpp, ay ñoom mère Ami Jum ñi may defaral ay tiset, ñëpp Maa ngi siyaar ñëpp, képp ku ma limul rek damaa juum. Waaw, ñoom Salas Espagne, xam nga, ñoom Maxulaay, xam nga, bàyyi ma kenn, waa Yaraax dëgg-dëgg, ñoom Zouk, waa Grand Médine, sama gaay yi, bàyyi ma kenn daal, waa Caaroy, bàyyiwuma kulluhum. Maa leen di ñëpp, maa leen di tiitaroo, di leen xam nga muslaayoo, di leen milenoo tocc mi ko, di leen sangoo sangoo xëppoo Solomon Touro, def naa leen lépp ar sëñ Bamba dëgg-dëgg.
Merci, dañ leen di jox di daje feneen ak fu ñu koy defee si beneen ndaanaan. Ciao ciao.